Asalaamaaleykum internetu Dak Médina, seen émission politique ñëwaat na. Ñoom fi gan boo xam ne gan bu tedd la, moo koy wax El Hadji Mory Fall, di président Servir la Médina. Mu Sénégal moom, Médina moom dafa bëri ay serviteur, benn la ci. Mory, ma bàyyi la nga nuyoo ak internet yi bala ñuy commencé waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa Dak Médina ak équipe bi yëpp, di nuyu téléspectateurs yëpp, di rafetlu jotaay bi, di ñaan ci Yàlla waxtaan wi ñu jël ci lu dëppook li ñuy séntu ci ñun ak ni ñu ko bëggee.
Bala ñuy dugg ci sa mouvement muy Servir la Médina, dañuy dugg ci actualité brûlante, mu nekk une situation bu am fan yi, mooy bonbonne de gaz bi explosé, rey ay six morts apparemment yegg nañ ci. Yow, lan nga gisee bi nga dégg loolu en tant que père de famille am njaboot? Parce que ñi ci dee, yaay ak pap, yaay ak doom gaañu nañ ci, liggéeykat dee gaañu na ci, mu nekk lu metti. Lan nga ci wax ci loolu?
Waaw, loolu li ñu ko gisee mooy de di njëkk di jaale ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna, te di leen ñaanal yërmande ci suñu Borom, jéggal leen. Muy lu métti loo xamante ne ku nekk da nga koy xool ci sa bopp rek. Daanaka ma ne àdduna moo tëdd noonu, ku nekk ak sa waxtu rek. Donc liñ ci mën a dolli mooy di sensibiliser nit ñi. Gaz dafa nekk lu nga xamante ne lu doy waar la, surtout boo yoree njaboot. Boo dugg si ak booy génn yëpp, war nga mën a xool, dem seerewaat ko, teg ko ci place boo xamante ne wóor na leen du su jiyee amee du mën a indi benn gàllankoor ci kaw njaboot gi. Loolu it lu ci am solo la, mais nekk na lu nga xamante ne lu méttee méttee loo xamante ni daal ñu leen ñaanal yërmande suñu Borom ak njégal.
Waaw, man maa ngi farlu bu ñuy jàng dañu ne gaz air la, kenn mënu ko gis, waaye dañ ci def xet. Moo tax muy xeeñ pour que jëya. Donc ñuy fàttali loolu toujours, ñuy remarqué, ñu bàyyi xel ci loolu. Gaz dafa nekk lu doy waar. Donc sécurité am na ci solo. Te sécurité dafa xaw a des trop. Parce que su fekkee ne dafa nekk ci milieu bu fermé, ça devient dangereux. Donc ñu gën a jaaj nit ñi, ñu yokk sécurité par rapport ak loolu. Suñ duggee génn ci loolu, ñu wax un peu ci sa mouvement bi mu nekk mouvement Servir la Médina. Mën nga ñu wax tuuti ci mouvement bi, ñu xam ci tuuti, voilà.
Waaw, mouvement Servir la Médina, maa ngi ko créé woon, mën naa ni depuis daaw. Donc tey li ko tax a jóg, li ci ëpp mën naa ni du politique. Social moo ko tax a Waaw, donc ndax social boobu doon nañ ko def di ci yëngu, te li ci gën a fës mooy danañ def su école di ubbi, ñu dajale benn fonds, jéem a xool borom kër yi nga xamante ni peut-être seen loxo jot seen ginnaaw, xat na xat ñoom.
Social moo ci nekk, ok. seen loxo jot
Nga xamante ne ay inscription war na leen. Donc fourniture war leen. Ñu xool ki sutura nu ñu leen jàppale, mais nekkutoon loo xamante ni dañ ko doon médiatiser, ndax am na ndimbal loo xamante ni boo koy def, jarul nga dem ci nit ki di ko filmer ak di ko wane.
Fi sabilillah.
Waaw, sabilillah, ñu ko doon def ci suuf nag.
C'est important.
Donc loolu nag moo ñu jox xel bi ñu créer mouvement bi, am ñu ci àndal ñoo xamante ni ci lañ ci boolaale politique nag. Ndax xam nañu jamono toll na foo xamante ni politique am na ci dayo bu mu àgg boo xamante ni te miin nañ ko, xam nañ ko, moo tax ñu jël ko tuddee ko mouvement Servir la Médina.
Ok, bon, ñu dellu si waat. Tey am na situation bu xew biir Médina, mooy tali yi nga xam ne dañ ko war a defaraat, mais ville de Dakar ñëw en appoint maire communal yi. Yow, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu moom di ko rafetlu bu baax a baax, ndaxte mën nañu dafa ñëw ci heure am. Donc muy Waaw, muy lu ñu yàkkamti woon.
Est-ce que tardé wul sax?
Xam nga lu nga xamante ni dañ ko yàkkamti woon, nekkoon di ci wax chaque jour. Donc su ñëwee rek dañu naan alhamdulilah rabbil alamin. Donc muy programme mu ville de Dakar boo xamante ni gis nañu mu koy def ci commune yëpp nag. Donc Waaw, 19 communes yi.
19 communes d'arrondissement yi. Voilà.
Gis nañu action yi mu fa def yëpp nag. Donc tey Yàlla indi leen Médina, mais fi ñu ñëwee dafa baax trop, ndax fekkoon na mbedd Médina yëpp yàqu. Donc mu tombeek nawet bi dugg si, dem beeg dikk bi jafe. Nga xamante ne tey jii nii taxi boo jël sax, soo ko ne yóbbu ma Médina, du nangu. Mag ñi nga xam ne dañu daan jóg fajar di julli ji, mënut ñoo génn. Donc xale yi nga xamante ni, donc ku ne xam ne Médina ni mu mel.
Xat na, kër yi xat nañu, xale yi ñi ni si mbedd mi la ñuy nekk, voilà.
Ma ngoog, xale yi mënut ñoo génn ndax yenn yi nga xamante ni mi ngi ci am. Donc tey su maire ville de Dakar ñëwee ànd ak conseil municipal bi yëpp ñëw ci commune Médina, ñun dañ koy rafetlu. Donc di gërëmaale Barthélémy Dias bu baax a baax, ndax tam nga teraanga lu baax ku la ko defal da nga koy sant gërëm ko. Parce que
Gars yi dañoo wax ne Bart dafa mere waa Médina de.
Waaw, Ba ah, kon man yëguma ko.
Ah, loolu kay dégg nañ ko, dégg nañ ko, dégg nañ ne Barth dafa mer, ñen ñee koy wax. Moi je l'ai pas dit, les gens le disent. Et ñi koy wax, am na ñoo xam ne sax dañ la jege, dañuy wax ne Barth dafa ragal, dafa mere waa Médina, moo tax projet yi nga xam ne dafa war a am Médina sax nanguwu ci addu, parce que y a des projets yoo xam ne hérité na ko ci Soham.
Soham Wardini.
Voilà, donc mais projet yooyu ba léegi bi mu ñëwee, monsieur le maire Bamba day wax ne yu affaire dafa yéex parce que Bamba, Barthélemy dafa am problème ak waa Médina. Kenn umpul ne Bamba ak Barthélemy ñoom ñaar duñ jaaroo taal. Loolu c'est pas, c'est un secret de polichinelle. Mais tey gis nañ ne changé na. Est-ce que du li ñu def tey du politique? Jàppalu ne politique mi ngi ci ginnaaw, campagne lañu commencé ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, xam nga moom mën nañu dafa doon lu nga xamante ne xamoon naka laa la ko mën a expliquer, mais politique lu mu laal moo bari. Mais ñun li ñu mën a gis suñu bët mooy tey dañuy rafetlu acte bi nga xamante ne def nañ ko. Occasion la ñu gërëmaale Soham Wardini, parce que ak loo ko mënti waxal rek, bi mu fi nekkee dugal na loxoom ci Médina ba ñu yëg ni dugal na loxoom ci biir Médina, rawatina terrain Jaraaf bi nga xam te tey bijou mag la boo xam te ni ku fa dugg rek di nga gërëm monsieur le maire Bamba Fall, waaye sa xel dina dem ci Soham Wardini mi nga xam te ni tax na tey terrain bi duggaat ci suñu loxo. Donc tey lii Barthélémy def, ñëw taxaw bëgg a defaraat mbeddi Médina yi ak yeneen projet yoo xam te ni jàpp nañ mu ngi ci kanam, si geste la boo xam te ne dañ koy saluer, gërëmaale aussi ministre Seydou Gueye, ndax bu leen fàtte ni adjoint au maire la ville de Dakar.
Ville de Dakar.
Donc moom it lépp loo xamante Lépp loo xamante ni njariñu Médina la, moom mi ngi foofu.
bokk na ci, bokk na ci quoi, c'est vrai.
Te moom mi ngi ciy dox pour Médina gën a yëg boppam ci biir ville de Dakar.
Ci biir ville de Dakar.
Donc moom it Seydou Gueye, il faut ñu gërëm ko, waaw.
Waaw, c'est normal, parce que Médina doom yi fu ñu nekk dañ ko war a toogal, dañ ko war a taxawal. Loolu c'est très important. Ñoo dugg ci benn situation. Gis nga taw bi fan yi, surtout démb. Taw na d'une manière vraiment des pluies diluviennes à Dakar et un peu partout. Pratiquement ñëpp dañoo tardé liggéey, embouteillage yi, parce que ñi ñi amuñu yoon. Mais c'est un phénomène mondial, c'est pas un phénomène national. Yow, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, xam loolu moom mbiru suñu borom la. Ndax ku nekk gis na ni nawet à chaque fois buy ñëw rek, gàllankoor ak jafe-jafe yi nga xam te ne daf ciy faral di am. Donc te muy lu daj àdduna bi yëpp nag. Comme ni ñu ko waxtaanee, boo demee Tunisie.
Libye.
Màkk, Libye.
Libye.
Waaw, boo demee Màkk sax, ngelaw yu mag yi fay am ak ndox mi ni muy wàccee. Donc
Beaucoup d'intempéries, parce que c'est la période ñuy wax ne dérèglement climatique.
Ma ngoog.
Ak effet de serre.
Effet de serre, justement.
Voilà, donc on le dit, xëy na yooyu yëpp moo tax yii mu am quoi.
Te boo demee États-Unis bi nga xam te ne mu ñooñu ëpp ay moyens foofu, gis nga inondation bi ni mu leen def. Loolu aussi man li ma ci jàngat mi ci def mooy mën naa ne Yàlla dafay xaw a àtte tuuti. Ndax boo seetloo il y a 2 semaines maximum un mois, gis nga coow li nga xamante ne ñi indiwoon nañu ko biir Touba.
Waaw, mais Touba ren sonn nañu trop ci taw yi.
Voilà, waaw, léegi foofu nag.
Waaw, mbedd yëpp ndox la, ñi ni dañ koy kaas.
Waaw, mbedd yëpp ndox la, ñi ñi dañ koy kaas. Mais soo xoolee atte bi mooy xoolal Dakar démb ni mu mel. Nga xam te ni comme ni nga ko waxee léegi, dem beeg dikk bi jafe na. Daanaka commune yëpp fooy xool rek ndox mi bari na bariwaay boo xam te ni am na ñoo xam te ne HLM ni ñu commencé dox romb Massalikul Jinaan, ñëw ba Colobane te mënoo agsi Médina. Ndax ndox mu bari nga xam da ngay xuus. Ñëpp gaari seen oto. Démb benn activité amul Dakar, presque kenn liggéeyul. Donc te Dakar seen budget moo ëpp fuuf budget waa Touba. Te Touba loo mënti wax def nañu seen kéemtalaay kàttan. Ki fa nekk maire nag, Abdou Lahad Ka, ku nekk xam na ni jàmbaar la.
Mais gars yi ngay ŋàññe de.
Waaw, xam nga jiite moo mel noonu. Jiite moo mel noonu. Mais Abdou Lahad Ka, lu suñu borom dogal munu ci dara. Dogal bu jógee ci Yàlla dara la ci mënul. Parce que boo seetloo indi na ay moto pompam, indi ay camion di fa jëlee ndox mi, mais soo jëlee ndox mi nga dem ba timis.
Dafa am foo koy yóbbu sax ba pare, loolu mooy premier problème. Soo ko jëlee, fan nga koy yóbbu?
Justement, dafa jël ndox mi man ko am fu mu ko yóbbu, bu timisee Yàlla tawaat la nga fa jëlee, suñu borom dolli fa lu ko ëpp foofu. Loolu Abdou Lahad Ka la la ci mën? Mënu ci dara. Mais def na le maximum ku nekk.
Yaa ngi koy defaat ndax sa waay la.
Non, du question défendre yooyu sax, mais man dama miin Touba, xam situation Touba. Donc ñenn ñi nga xam te ne ñi koy critiquer comme ni nga ko wax nii, xëy na duñ def analyse, ndax Touba ku nekk xam na ni Abdou Lahad Ka am na lu mu fa liggéey. Ndax sëñ Maimouna Diakhaté moo fa njëkk a nekk président communauté rurale. Ba mu fa nekkee la mu mën def na ko ca. Ba mu fa jógee ñu jox ko sëñ Makhtar Diakhaté. Makhtar Diakhaté, après ñu jox ko Cheikh Béthio Thioune. Ku nekk def nga ci la nga mën, mais Abdou Lahad Ka réalisation yi mu def Touba, ku nekk xam na ne ko am bilan la. Donc toujours nit ñi war nañu mën a bàyyi xel ku jiite, ah, di nga sonn, di nga déglu.
Jiite Sénégal dafa metti.
Dafa metti, mais côté bi nekkee Touba def na ci la mu mën, muy poste de santé, muy ci wàllu yoon yi ak ci yeneen yeneen yoo xam te ne mi ngi koy réglé ci biir commune Touba. Ku ne xam na ni jàmbaar la, mag la te kilifa la, ndax du moom wut alal wala teranga moo ko dugal ci liggéey bi muy liggéey, ndax Yàlla suturaal na ko, dimbali na ko ci lu bari. Alalam sax lay jël di ko ci Touba.
Il est à l'abri du besoin.
Justement, léegi ñi ngi koy xamante ni ñi ngi dal ci kawam, dañ dul seetlu te amuñu benn xam-xam bi. Benn kilifa la, borom kër la, te dafa yoru njaboot, yor ay doom yoo xam ay mag yi jëmm lañu.
Mais ku jiite, ku yor yëfu jàmbur nag, Ñu wax la de. Wala fu ñuy wax ne ku boot xaj. Ku Waaw, ku xaj daj baw la de.
xaj baw la. Waaw, mais Yàlla dogal na moom Yàlla dogal Yàlla dogal.
c'est normal. Soo yoree yëfu jàmbur, da ngay nangu ñu wax la ci critiquer. Soo buggee ba buggoo ku la ci critiquer, bu yor yëfu jàmbur, yor sa yëfu bopp.
Waaw, Yàlla dogal.
C'est normal ça.
Yàlla dogal na foofu nga waxee la moom ku am compréhension boobu la. Mooy man ni ma gisee muy doxee mooy du gersu, du tontu. Li mu war a def mi ngi koy def, mais nañu bàyyi xel ni kilifa la, yor nag njaboot. Am na yenn kàddu yoo xam ne ay xale yu ndaw suñ ko yëkkati di ko teg seen kaw deru moroomu bàyyi, loolu rafetul. Te ñi yëkkati seen kàddu di wax, ñoom kenn ku ci nekk am nga lu ne Nañu wodd kàddu yi.
Nañu wodd kàddu yi.
Kenn ku ne am nga sa biir loo xam te ne lu xew sa bopp wala lu xew sa biir famille, bëggoo ko jëmee kaw.
Waaw, mais
wala ay doom mënuñ jóg réagir te du
Waaw, mais nag dafa am loo xam daf fi xew depuis peu de temps. C'est-à-dire ŋàññi nit, xaste nit, saaga nit dafa nekk maintenant phénomène dans ce pays. Te loolu sax ak gis nañ ni ñi koy def ñoom la Sénégal yi gën a ba jox bopp.
Waaw, loolu boo seetloo biir Sénégal mi ngi fi commencé wàññiku léegi, ndax léegi daanaka ak suñu justice bi ni nga xamante ni ni lay doxee léegi, yu ci bari bari, muy affaire audio, muy saaga nit.
Wàññeeku na moom.
Wàññeeku na bu baax a baax.
Ça moom loolu
ñi doon def live di critiquer, di wax yoo xamante ni jéggi na doyee, rafetul nga ko teg ci sa moroomu nawle, loolu lu bari wàññeeku ndax yoon ni nga xamante ni mi ngi ko koy doxalee. Foofu nag laa dikkee ma ne ñi nga xamante ni ñi ngi ñëw di dal ci kilifa goo xamante ne ku mel ne Abdou Lahad Ka, nga xamante ni moom Yàlla moo ko fa teg. Sëriñ bi wóolu ko, dénk ko. Xam nga yow laa wóolu, kenn mënu ci dara. Demal fexee def la mu def moom ba kilifa yu mag yi wóolu ko ba dénk ko dëkk bu toll ni Touba, muy liggéey ñu teg seen bët, parce que bu doon yàq kon nangu nañ ko ci moom bu yàgg. Donc nañu war daat kàddu yi te jox ko cër te gunge ko te jàppale ko ba mu gën a am ndam.
Ok, te li ñuy wax ne dégg nga ko wóolu. Ça aussi foog ñu ni nam ko, parce que Touba c'est spécifique, wute na ak ñeneen ñi quoi. Borom dëkk bi moo lay wóolu dénk la. Ñu ñëw biir Médina. Yow soo dox biir Médina di xool, lan moo lay metti Médina yow?
Waaw, Médina nag mën naa ne manquement yi bari na, wax dëgg Yàlla, suñu waxtaanee te wax dëgg.
Buñ ko waree lim, lan lay doon?
Waaw, bari na trop.
Liñ ci ñett rek ma xool yow, ñett yi boo doon jël ñett yi la gën a metti, yan lay doon?
Waaw, benn mën naa ni xaw na soulagé ñu tuuti, parce que gis ne ku ne gis ne 19 bi ni mu meloon. Donc tey ji oto yi ñi ngi circulé di dem di jéggi dem ba ca kaw. Te méttoon na méttuwaay boo xam te ne pour oto jaar fi problème la.
Day nekk problème.
Ñaareel bi, am na yeneen yu bari yoo xam te ne xëy na man li ma gënal daal du lu ñuy wax ci média, mais mu nekk loo xam ne dañ ci war a liggéey.
Dañ ñëw waxtaan.
Waaw, mu nekk loo xam ne dañ ci war a liggéey.
Parce que yow da nga nekk Médina ba pare ne yow da nga bëgg a servir Médina. Servir Médina, boo serviteur, ça veut dire beaucoup de choses. Soo gisee li la metti, loo xam ne xëy na war nga ko mën a changer ci sa loxo, nga changer ci sa loxo. Soo ko mënul changer ci sa loxo, nga changer ko ci sa làmmiñ. Soo ko mënul changer ci sa làmmiñ, nga changer ko ci sa xol. Mais on commence parce que am na xëy na yoo xam ne jotalewul ci sa moyen fi loxo nga def ko, mais mën nga ko wax, parce que xëy na boo ko waxee mu faju, c'est possible. Lan par exemple soo doon lim nga ne lii ak lii, au moins ñaaru ñett.
Gis naa fi ay ndaw yoo xam te ni ñoom ambition lañu. Bëgg a liggéey. Mën naa ko tàmbalee ci yéen, ñu mel ni yéen. Nga xamante ni ku nekk xam na, gis na fi ngeen déparé. Ba mu dem ba jur tey ñu bare bare, yéen ci yéen lañu jàngee. Ngeen encouragé leen ba ñu mën a taxaw ubbi site yu mel nii. Donc loolu bokk na ci suñuy mébét. Naka la ñu mën a def pour wuti ay partenaires pour jàppale leen ba seen entreprise bi gën a jëm kaw.
Mais man Sama question mooy lan moo la naqari? C'est-à-dire su la ñëwoon nga ne man kat maintenant su ma fi doxee dugg fi, lii kat su ma gisee neexul ma, su ma ci amoon possibilité dinaa ko dindi, dinaa ko soppi, au moins ñaaru ñett, wala dafa nekk une question inconfortable?
Waaw, bien sûr, waaw. Xam naa ne li nga xamante ni daal moo ñu gënoon metti, donc soulagement am na ci tey, mooy wàllu yoon yi ni mu yàqoo. La ci des nag moom waaru biir la, nga baal ma ko rek daal, ndax xam nga.
Bon, je comprends, day xaw a naqari nga ŋàññ li nga xam ne voilà, du ŋàññ sax, parce que yenn yi des fois ubbi bëtu nit ki rek la. Parce que nit ki mën na nekk, mën nga jege dara, mën na la jege ba doo ko gis.
Ba doo ko gis, justement.
Des fois ñu xelal la nga gis ko. Président de la République, président la, bëri na ministre, mais bëri na ay conseillers. Donc loolu la ñuy doy conseiller. Xëy na nag li nga mën a wax mooy xëy na dafa média la.
Waaw, loolu lañ cey gis fañ ko war a waxee.
Doo ko mën a wax.
Dañ ko fa waxee, glissé ko fa, ñoom ñu xool yan matuwaay lañ ci war a jël.
Ok, ñu ñëw maintenant ci sa mouvement Servir la Médina. Yan action def yéen ngeen defagum boobu ba léegi, à part li nga ma wax ne def di ngeen dimbali xale yi suñu waree dem école buy waaju ubbi, fourniture yi, peut-être les inscriptions, yan action concrète ngeen def autour loolu?
Waaw, sur le plan politique nag, xam nga benn élection fekk guñ ci. Bi ñu ko bi ñu créé.
Participé gu leen ci benn élection.
Participé guñ ci benn élection. Donc côté social la ñu doon dox. Côté social boobu nag dañ ko commencé waat, ndaxte bientôt.
École ubbi na.
École mi ngi ubbi. Li ci des nag ci élection présidentielle lañ jëm. Présidentielle yooyu nag dañ ci sóobu.
Waaw, gis nañ ne sax, gis nañu ci biir réseaux sociaux yi, gis nañu nga commencé affiché wu yow ak Mame Boye Diao. Expliqué ñu seen diggante, lan moo waral, lan moo rataxal yoon boobu?
Waaw, Mame Boye Diao, c'est quelqu'un boo xamante ne Yàlla dogal na ci màggal Tuubaa gi ci la ñu xamante.
Ok, mais loolu.
Ci kër kilifa.
Loolu barke démb la yow tamit.
Waaw, ci kër kilifa gu mag. Ñu waxtaan, ñu présenté ma ko. Donc mu wax ma ay yenn ambition yi mu am ci réew mi, mu dëppook man ci.
Sa gis-gis.
Sama gis-gis. Koo xamante ne ku mel noonu laa doon wër. Donc loolu bokk na ci ñu gën a pousse ñu toog toog toogaat, ma xool ko, jàngal ko, parce que man gaaw maa dugg ci nit. Aussi daanaa ko suivre nag. Xam naa, am naa suma xarit yu bari yoo xamante ni ay xaritam lañu. Gis naa bu baax ni mu leen taxawoo.
Du est-ce que def nekkoo di def affaire positionnement, njëkkante ci affaire yi ba bu ñuy tibb ñu kuddu yu njëkk yi nga bokk ci, est-ce que c'est pas ça que
Non, bu doon loolu kon mën naa dem tey ci ku dul Mame Boye Diao, parce que ak lu mën a xew, réew mi miin naa ko. Te bu dee relation rek, Yàlla may na ma ko. Mën naa choisir ñeneen ñu dul Mame Boye Diao. Mais su ma demee ba tànn Mame Boye Diao, dafa am ay qualité yu ma gis ci moom. Man qualité laa jàppee nit, mais du leneen li ñuy yaakaar.
Mais dañu gis ne est-ce que du li ngay def ni du question de du défiance? Parce que xam nañ ne sa mag maire la. Te ñi ngi koy dégg benn camp. Te camp bi ñu koy dégg day wute bi nga nekk. Est-ce que du défiance booy def vis-à-vis ak?
Ah, mais moom waxagul nag ba léegi. Ba léegi nii waxagul.
Jëf moo gën, moo ëpp doole wax. Ci jëf yi, tànk yi ñu gis fu mu seqi jëm, ñëpp a ngi koy gis.
Waaw, donc loolu li ma ci mën a wax mooy man dégguma kàddoom benn yoon mu ni diw mi lay àndal.
Yow yow politicien nga.
Mais man Voilà, justement.
Tu es très politique. Li mu lay wax ni jàngaluma dara, xam nga ko. Yow xam nga ne fu muy xool bokku la fi ngay xool.
Waaw, bien sûr, xam nga man Yàlla depuis 1997 laa commencé politique. Man may dugg ci politique yàgg na. Wax naa ko fu bari bari. Man Touba laa njëkk a politique.
Waaw. Parce que li ñu ko dégg ngay wax ni day xam ne lu nga maîtriser la. Touba lu nga maîtriser la.
Iba Gueye bi nekkoon ministre de la jeunesse sport, taw Abdou Diouf.
Nekkoon maire.
Nekkoon maire Mbacké. Moom moo njëkk a dugg ci politique.
Maire Mbacké.
O ba mu ñëw mu seet si ma, ni ma dama bëgg nga créer benn mouvement. Mouvement boobu bi ko créé, moom moo joxe tur yi, tuddee ko OTD, Ousmane Travaille pour Diouf.
Diouf.
Mu indi ñu Dakar, yóbbu ñu ba présidence, présenté ñu Ousmane Tanor Dieng. Kooku du ma ko fàtte mukk, man ak ñi ma àndaloon. Donc politique xam naa ko bu baax a baax, tànk bu ci ñu yëkkati mu fekk si morom ma. Mën naa la wax la ci xew lépp.
Donc li may wax nii.
Présidentielle li ngeen défier du défier. Présidentielle ak élection locale bokkuñu. Bu dee élection locale, benn candidat la ñu am, muy Bamba Fall. Tant que mi ngi bëgg, moom la ñuy jàppale. Mais présidentielle.
Moom candidat am daal du nekk sa candidat. Yow sa candidat, sa candidat la doon.
Élection locale, tant que mi ngi bëgg, moom la ñuy jàppale. Mais présidentielle dafa nekk loo xamante ni lu yaatu la, loo xamante ni.
C'est la rencontre d'un homme avec son peuple, on le dit très
Moom soo foo fàttalikoo 2019, moom taxoon na dajale njabootam yëpp, mu ni élection présidentielle 2019 bi sama yoon nekku ci.
Boobu dafa neutre woon
Damay tëddee njaaxanaay neutre, kenn ku nekk demal nga jàppale ku la neex.
Boobu dafa amoon lu xew.
Ak lu mën a xew rek. Moom wan na ni moom élection locale yi mooy li ko gën a amal importance. Ba tax na bëggul njabootam tas, moo tax mu ni mu nu joxe consigne.
Mais bii moom dégg naa dina ci taq rib.
ni ki jàppale kee jàppale Waaw, man
te yaakaar dama yaakaar moom bu taqee rib.
Non, man Man dinaa tax rib ci Mame Boye Diao, sama cadre la moom pare.
Boo ci taqu rib di nga ci taq.
Mais bu dee élection locale moom, maire laay jàppale.
Kon Yéen ñaar seen campagne dina neex Dakar, dina neex Medina de.
Waaw, campagne mooy campagne leen rek demee, mooy équipe Mame Boye Diao la ñu àndal.
Waaw, loolu lay wax, mais dafa naa neex. Ñu ne Mori ngi fii di def meeting, Bamba ngi ci wet bi di def meeting.
Waaw, mais Mais loolu dara na ci, parce que politique dafa rafet.
Te bokkuñu ay.
Politique leen la dox ak dem seet ñi ñu wax ak ñoom la, te warul nekk violence.
C'est important.
Violence boobu dañ ko war a dindi biir Médina.
Ça c'est ça même ça la démocratie.
Xam nga sànq ci biir waxtaan, man la am na yu bari yoo xamante ni kenn war koo développé ci média. Mais bokk na ci li mu gën a metti mooy violence bi nga xamante ni parfois dafay am biir Médina ci période année électorale.
Te war na mën a ñàkk.
Te lu war a mën a ñàkk la, parce que ñu koy def ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Médina dafa xat.
Médina dafa xat, quartier ñoo jàkkaarloonte. Ñun ñooy dem leen di ko dikkalante. Donc yenn yi nga xamante ni ñi ngi koy def di ko def suñu doom yi, métti na méttiwaay boo xamante ni te jaru ko. Tey boo xoolee politique bi li mu yàq biir Médina, kenn mun la ko wax.
Waaw, tas na kër yu bëri.
Tas na kër yu bëri diggante élection locale ak législative.
Tas na diggante yu bëri. Voilà.
Li xew Médina ñun ñëpp ko gisandoo.
Tojante bët bi bëri woon na fi.
Métti na méttiwaay boo xam ne kun la naqariwul rek Kun la naqariwul rek, parce que yow sa bopp da ngay dem gis ay chaînes yoo xam ne dafa jéggi dayoo.
Loolu c'est vrai. Ba léegi ñi ngi faj góom yi nga xam ne moom lay yàq lu góom yoo defoon. Am na yu ci wér, am na yoo xam ne ba tey des na.
Léegi nag Man ma de jël ci benn expérience. Man benn politicien dootul tax moo xuloo kenn, parce que yow da nga am
Mais parce que yow dafa dem ba sax boo gis na léegi yow xaritu ñëpp nga sax.
Juste, mais loolu lu yàgg la.
Loolu yéeme la tamit.
Waaw, loola xëy na boo amee sa kilifa, doo ko ni mën naa, xam naa, doo ko ni ko lépp mi ngi suma loxo, déedéet. Am na yu bari dama ko caché, nëbb ko. Mais ku Yàlla may relation loo xam te ni jàmm laa séq ak ñëpp nag, aw ma sax intérêt ci kenn, toujours comme ni ma koy waxee. Mais donc nañu rafetal. Tey su ma doon politique, kee jóg, kee jóg, ku nekk nekk candidat, man damay dox, damay wax rek, waxtaan ñi ci jàmm ak salaam. Ku yor saw ay nag mu yóbbu ko ci àll ba.
Pour loo xam a gënal ñam bi warul indi War pour ma gën a pataas, warul indi xuloo, warul démocratie, diversité d'idées la.
Warul indi waaw, ma Waaw, te boo seetloo sax foofu nag.
C'est important.
Comme expliqué naa ko ci yu bëree bëri, Barthélémy Dias, ku nekk xam na ne ci parti socialiste la bokkoon. Papaam bokk fa woon.
Ñoom ñaar bokkuñu parti.
Mu génn demaat Taxaw Sénégal. Papaam dem Benn Bokk Yaakaar.
Donc c'est un vrai exemple de démocratie.
Te soo xoolee, ñoom ñaar ñoo bokk benn kër bu ñuy yeewoo.
Donc c'est voilà.
Ab Karim Wade ci boppam mi ngi woon biir PDS. Créé fa Génération du concret. Ba noppi ci waa kër Ablaye Wade yi ñu bëri génn ci biir PDS jàppale ko, di ko jàppale, te teewul Ablaye Wade, ku nekk xam na ni jox na ko responsabilité yu bëri. Tey da nga ñëw au niveau de Touba, benn kër, ñett ñoo xam te ne ñoo bokk lépp, su may xarit lañu. Cheikh Abdou Bara Dolly.
Bara Dolly.
Pape Diop, bokk gis-gis la njëkk a bokk. Son frère Cheikh Mbacké.
Cheikh Mbacké.
Dem PDS. Sëñ Modou Mbacké Bara Dolly, sëñ Modou mooy seen mag, moo nekk conseiller social.
Moo nekk Conseil, waaw.
Da ñëw Benn Bokk Yaakaar. Te ñoom ñoo bokk benn kër bu ñu yeewoo.
Démocratie.
Te xulloo ñu, xeexuñu. Ñooy bokk, ñooy añandoo, ñooy tabaskandoo, ñooy kortandoo.
C'est normal. Loolu il faut ñu nangu ko parce que démocratie quand même, diversité d'idées la.
Voilà.
Et c'est important.
Famille bu ñu ko dugal ci politique.
Politique.
Politique, c'est beneen affaire la. Famille beneen affaire la.
Gis-gis la. Ku nekk ak sa gis-gis, ku nekk na nangul Moroomam.
Gis-gis la, waaw. Justement.
Voilà, gis-gisam, c'est important.
Man Néew ma dama contre Benn Bokk Yaakaar, mais am naa lu ma naqar ci ñoom.
Mooy lan par exemple?
Dafa bari trop, parce que ñun ku nekk xam na ne ay socialiste lañu. Man.
Socialiste nga woon, dootoo socialiste léegi.
Waaw, man dama la ku nekk xam na ne ay socialiste lañu. Parce que man
Non, socialiste ngeen woon, dégg nga, dootoo leen léegi ne.
Man sama socialiste Suma socialiste mi ngi commencé woon ci Iba Gueye.
Yéen dàq nañ leen parti socialiste.
Tey ñi nekk ci politique def ci 30 ans, 20 ans ba nekk ci mag, maag ñoom ci duggandoo woon rek. Man dama am carte comme ñëpp. Donc jóge ci socialiste boobu ñëw allié wu ak Khalifa Sall, Taxaw Sénégal. Ñu dem ba mu yàgg.
Non, Taxaw sax sa mag moo tax nga dem.
Voilà, waaw, mag justement. Ñu dem ba mu yàgg.
Bi ngay dem sax gëmoo Taxawu.
Waaw.
Da nga demoon rek parce que mënoo bañ a dem.
Non, taxaw Khalifa Sall, Khalifa Sall.
Non, mais Bi ngay dem gëmuloo ko parce que mënoo woon bañ a dem.
Non, taxaw, non, taxaw. Taxaw.
Moment boobu.
Taxaw, non, taxaw.
Tu n'avais pas le choix.
Non, Taxaw Sénégal ci Khalifa Sall, ñu ñëpp lu ñu fa yóbbu lu ñu gëmoon la, ndax dañu ànd ak Khalifa Sall xeex lu bari. Te boo xool Medina ak loo mënti wax, Khalifa Sall bi mu nekkee maire Dakar am na projet yu bari yoo xam ne am na lu dugg Medina te moo ko def.
Maire bi dégg naa mu koy
Kon nag lii tey bu ñëwaatee, dañu naan Khalifa Sall moo dellu si waat. Loolu moo ko may benn force bi. Maa ngi ko expliqué ba ki dem, man la Medina li ngay wax ba génn xolu Khalifa Sall ci biir nit ñi, lu jafe lay doon.
Ku nekk am nga ku la àndal.
Waaw, ku ah justement, ku nekk am nga ki nga xam ne.
Encore, il faut pas parler pour les Médinois.
Voilà, léegi nag boo xoolee foofu nag tey soo gisee man la am naa lu ma naqari ci doxalinu Benn Bokk Yaakaar, ñu dem rejoindre leen. Maire expliqué woon na ko sax, nee na maa ngi dem Benn Bokk Yaakaar pour suma intérêt ak intérêt waa Médina, pour mën a gën a taxaw Médina, pour gën a mën a liggéeyal Médina.
Loolu la joxoon alibi.
Waaw, ñoom ci seen bopp. Ñoom seen i promesse yu bari yoo xamante ni digoon nañ ko ko, mais man maa ngi sumay bët.
Gisoo ci dara.
Te dofuma te naaxuma. Ma gis ni liñ ko digoon yëpp gisuma ci dara, mais man sama wàllu bopp damaa ñii de doyatuñu ma man.
Kon yow loolu Loolu moo tax yow bëgg ànd ak ñoom.
Parce que mëntuñu wax mukk ba ma ànd ak ñoom. Dig nga dig ñu projet 52 milliards. Nga tey dina marché Tilène bi dinaa ko leen defal ay 1000 étoiles.
Waaw, loolu.
Maison de la cuivre bi leen bëgg a defal fii.
Loolu bëri démb la ñu gis vraiment les projets miro bilan.
lycée Voilà, lycée yi ñu digoon, ñu dem ba mu des 4 mois ba Macky Sall tey ñu au revoir, maa ngi dem. Waaye léegi nu ñuy defaat? Léegi dañuy dem jàppale jiwaat beneen candidat, di xaaraat un an pour mu toog 2 ans pour projet yi mun ñu ko njël.
Ok, yow Kon loolu moo tax nga bàyyi Bennoo dem ci Mame Boye Diao.
Man mënutuma gëm loolu. Bien sûr, parce que doyatuma.
Mais est-ce que li ngay di dem ci Mame Boye Diao du nekk pratiquement la même chose? Parce que yow ki ngay wax noonu ci bilan bi ngay wax, comptable la ci.
Non, Mame Boye Diao comptable la ci boo moom la Mame Boye Diao ba léegi nii ku déglu ay waxam.
Ñun sax gëmuñu ko, est-ce que xam nga loolu? Ñun wóoluwuñ ko.
Waaw, mais man gis naa ñoo xamante ni gëm nañ ko.
Non, wóoluwuñ ko.
Waaw.
Waxuma gëm, ñin ñi wóoluwuñ ko, dañ ne sax moom candidat wu.
Il est loin de ça nag moom, boo ko seetloo ku xam bu baax ba te toog moom.
Mais bi muy nekk maire, c'était la même chose. Ñi les gens, c'était hier, ah, c'est comme c'était hier.
Mame Boye Diao.
Comment il a fait pour être maire de Kolda? C'est les gens s'en souviennent, hein.
Waaw, mais
Est-ce que c'est pas du même pratique bi gars yi waa ji dañ ko yóbbu rek mu nekk mule pour voilà amuser la galerie, pour capter benn électorat? Ñi ngay wax ne nañu candidat wu Macky Sall la.
Non, su doon loolu, kon tey jii Macky Sall du topp di woo Mame Boye Diao, di ko wax, di ko waat, di waxtaan, di waxtaan, te bu ba léegi Mame Boye Diao fi mu teg ko tànk fa la tànkam ba léegi. Ba léegi neewul damay ñëw, dama leen rejoindre. Dafa ne mi ngi dem, lu ko Yàlla jox mu jël. Man loolu laa gis ci moom te loolu laa gëm ci moom.
Bu fekkee da waajee ko yewal nag.
Non, wa su ko yebaloon kon ci commencement ba fin na kon.
Mais moo ko yebaloon ci ci communal yi.
Non, cette fois-ci Bokkul. Cette fois-ci Mame Boye Diao li mu woote lu mu gëm la, projet bi mu.
Yow gëm nga ne Mame Boye Diao mën na gagner Sénégal? Yow gëm nga loolu?
Xam nga gagner Sénégal moom ci loxoy suñu borom la nekk. Ndax
Non, dama la, est-ce que yow réellement douce nañu waxante dëgg rek.
War naa ko Waaw, mën naa ko.
Yow gëm nga ko yow? Mame Boye Diao ban li ngay xaar fan la toj fu dul Kolda?
Waaw, justement moom laa la.
Fan feneen la toj?
Xam nga lu tax ma war koo mën a gëm?
Waaw.
Tey jii Macky Sall bi muy jël Sénégal tey jii, yow ku la waxoon ne moo jël Sénégal doo ko gëm.
Mais mën naa la jox lu tax moom ko nekk.
Ndax xam nga
Macky Sall bi mu koy nekk, da ngay xool cursus am.
Il a été tout ba mu des président.
Ba mu des président.
Avant muy nekk président. Il a tout été, mais Mame Boye Diao, qu'est-ce qu'il a été?
Waaw, justement.
Su ay directeur rek.
Waaw, Mame Boye Diao dafa jéggi directeur boobu. Tey jii Tey jii boo xool biir Sénégal.
Jeex na. Plateforme, c'est.
Xam nga da nga jàpp ni Kolda la. Mais man
Kii dafa nekk ministre des ministres de souveraineté.
Mais man dama gis. Waaw.
Ah, mais voilà, il faut pas bul jaawale Waaw.
Ministère ministère mën na la ko jox. Sa liggéey yem biir Dakar, yem ci ministère bi. Mame Boye Diao de question maire de Dakar bi wala CDC bi ñu ko maire de Kolda wala CDC bi Mais Mame Boye Diao dafa liggéey ci biir Sénégal.
CDC sax dafa jaar rek, dafa romb.
Man lu ma teg sama bët, liggéey ci biir Sénégal mooy foo dem ci biir Sénégal, ci régions yi, ci département yi, ci communauté rurale yi.
Ñi ni xam nañ ko moo tax.
Bu baax, parce que aussi dafa jëf. Xam nga jëf jëf mooy
Du yow foo dem Sénégal xam fa nit.
Waaw, bien sûr, dafa jëf.
Kon li nga wax ne loolu c'est pas un baromètre hein.
Waaw, mais moom laa la xam nga léegi ba tey soo ma dégloo mooy li ma la foo dem Sénégal dafa jëf.
Waaw.
Macky Sall bi muy gagné Sénégal tey, Ousmane Tanor Dieng mi ngi fa nekkoon candidat, jiitu ko ci politique foofu.
Non, yéen Gis nga gis nga loolu li nga ubbi noonu.
Moustapha Niasse mi ngi fa jiitu ko ci politique. Waaw.
Benn bunt la bu nga li tax Macky Sall gagné. Yéen waa PS, yéen a tax mu gagné.
Waaw.
Yéen a bëggul woon soutenir candidature bi nga xam ne moom la benn nu sax Siggi seen Benno Siggil Sénégal, je pense, bi ñu bëggoon jël ci Niass, yéen vous avez refusé.
Waaw, justement.
Catégoriquement.
Waaw, léegi nag foofu nag bi loolu amee nag.
Jeex na, c'est pas pareil hein, bul jaawale affaire yi, c'est pas pareil.
Waaw, bi loolu amee nag.
Oui.
Moom mu génn dem wuti. Moom Macky Sall bi mu génn dem wuti. Yàlla jox ko.
Mais kii génnul. Kii génnul. Kii mi kii démb la génn di.
Non, kon yëgul li xew.
Kii démb la génn di.
Démb la génn, mais.
Kañ la génn bi ñu ko nee yow dañ et puis li gën a grave sax, ça c'est même inélégant. Sa candidat bi dafa inélégant, parce que inélégance mënu weesu nga ñëw nee na jox nga carte blanche nga xam ne moo war a tànn muy président de la République, seen président coalition. Mu tànn.
Non, moom waxul loolu de.
Si.
Kon siblo.
Il avait Mame Boye Diao avait donné carte blanche. Di xaar bokkoon ci candidat yi bi nga xamee ne buñ ko jëlul. Loolu mooy inélégance. Su nga xam ne duñ ko jëlul, du nekk du d'accord, suñ ko jëlul du d'accord ki ñu jël, dafa doon génn.
Waaw, mais moom ci boppam.
C'est inélégant.
Boo seetloo am na ci benn plateau bu mu dem. Am na ci benn plateau bu mu dem ni moom bu ñu ko jëlul ci saa si day bàyyi, day génn.
Mais loolu mooy inélégance.
Carte blanche moom Parce que moom wóolu na boppam, jàpp ni ka ñuy dénk.
mooy nga nekk candidat. Su doon moom boppam, su doon boppam day génn avant ñuy tànn.
wóolu na Sénégal Waaw.
Bi mu nee dañuy tànn, bu ñu ma tànnul, bu ñu loolu.
Mais
C'est même ne pas respecter les candidats. Parce que candidat, mais si. Mënoo ñëw ne man dañuy dama bokk ci ñiy tànn, bu ñu ma tànnul ma bàyyi.
Mais du moom donc, mais ñi fëgg seen dënn ni man la.
Ñooñu ñëwaat nañu.
Mais déet, ñëpp ñëwuñu.
Kan moo ñëwaat? Kenn rek moo des.
Kan moo des?
Mooy Aly Ngouille Ndiaye. Ñee ñëpp ñi ngi.
Boun Abdallah Dionne.
Bun il faut Ñooñu il faut kat candidat wu kan?
candidat la.
Bun fan la toj booy mën a gagné? Waaye tamit yéen ak bun, yéen ak bun yéen a tàññe rek yéen tamit.
moo xoolal Sous-estimé nit, bu ko xeeb.
Oh.
Gis nga ki ngay xeeb mooy lakk sa daay.
Gis nga politique.
Voilà, justement.
Politique, réel politique, c'est le terrain.
C'est le terrain.
Yow.
Mais ñoom yàgg nañ ci terrain bi. Mame Boye Diao, xam nga soo gisee ma la Mame Boye Diao, bul jàpp ni Kolda ak Dakar la yem.
Mame Boye Diao Dakar fu mu am Dakar?
Loolu nañ dem.
Xanaa seen koñ lay gagné.
Waaw, moo tax ma la loolu nañ dem ba ci kanam.
Yow xam nga sa candidat bi.
Dama bu ndee ba ci kanam.
Amul benn chance su waxuma la quatrième tour, waxuma la cinquième tour, yow tamit yow tamit.
Waaw, mais dama la nañu dem ba ci kanam.
yow tamit Yow tamit.
Bu dama nañ dem bu ñu dem ba ci Dama la nañu dem ba ci kanam.
Man xam naa da nga dem rek. C'est un clin d'œil que tu fais pour.
Non, lu ma gëm la xoolal, su ma ko gëmul woon.
Ba pare foofu yow, est-ce que yaakaar di fa place? Parce que y a quelqu'un boo xam ne am na doole maintenant, moo naa la te fi ne nii mi ngi crever les plateaux actuellement, il est en train de il s'est positionné. C'est kii Fall, Adama Fall.
Adama Fall, waaw, dama la ci wax Adama Fall.
Waaw.
Moo taxaw wax ma, wax Mame Boye Diao ni ko Médina soxla ma fa dara, man ci télé laay wax te li ma wax ñeme naa ko.
Waaw.
Mu ni Mame Boye Diao, Médina soxla ma fa dara, dama lay jàppale. Ni ma man mii ni ma yow dama lay jàppale. Maam Adama Fall positionné wul, déedéet, non, damay.
Xanaa deful politique kon.
Waaw, mais
Adu su bëggee jàpp li ma la jàppale ni ci kaddu la.
Waaw, mais Ba léegi Adama ni muy doxee, man li moon boog.
Politique ay nit la. Non, dafa la li ma la wax noonu yow la koy wax, mais nañu waxante dëgg. Politique.
Adama taxul.
Politique, non, xam yow def nga politique.
Adama taxul pour
Politique, c'est la loi du nombre.
Adama buuxantewul, mais li ma wax wax ko Mame Boye Diao dal na sama xel, mooy man xëccoowu ma.
Kon yow mi naa yow la Jiital, yow la jiital taxaw si ginnaaw.
Xeexuma. Non.
Gëm nga loolu yow.
Moom mi ngi ànd ak Mame Boye ci côté ba mu ko mën a jàppalee, mais pour ñëw ci biir terrain mi daal di buuxante def ko.
Amul fenn fu ngeen mën a bu leen nax Mame Boye Diao. Amul fenn fu ngeen mën a jàppale Mame Boye Diao su lu wutal ko ay nit ñu wotal ko. Dooy jàppale nit ci politique du ci yamul ci wax politique.
Waaw, mais kon Moo tax moo tax da nga déglul.
Terrain la. Ah, tamit. Waxal.
Xam nga.
Léegi yéen ñaar bu ngeen ne kan mooy positionné wu maintenant?
Non. Mame Boye maintenant, mais Mame Boye Diao du Adama Fall ak man rek.
Waaw, am na ñeneen.
Non, kon yow yëgoo li xew.
Ah.
Man gis naa ay kilifa yoo xamante ni fi mu nekk nii ñi ngi ci salle d'attente Mame Boye Diao.
Yow fi ne buñ jiitalee kenn maintenant da ngay
Non, man buuxanteewu ma, man dama ne sama mouvement laa yore. Yaa ngi dégg, buuxanteewu ma, néew ma maa responsable kenn.
Mais au finish au finish Au finish douce.
côté bi ma mën te mënee ko. Waaw.
Au finish il faut que mu am kenn ku jiite.
Waaw, di xool
Parce que doo demee ci jàkka ja dana kuy am kuy jiite kenn ñett. sàpp yi sàpp ñëpp duñ fa taxaw.
Man daal man sama bopp laa xam, dama ni man sama bopp laa xam, dama ni xëccoowu ma, buuxanteewu ma.
Sàpp ñëpp duñ fa nekk de. Waaw.
Jàkka jàngoo kum neex noddal. Côté bi ma mënee.
Ci jàppale ko ci ay nit pour ñu ànd ak moom, dinaa ko def. Mais au niveau de la Médina, soo seetloo ba seetloo, man dama la wax loo xamante ni de. Tey fii dama la Médina. Nan dem ba ci kanam, di nga ci xam dara. Ñu bari ñoo doon dégg tey ñu nekkoon fi di wax ci politique, di kanam fan yu néew di ngeen dégg ci gannaaw Mame Boye Diao. Lu leer laa la wax nag. Te kenn ku nekkoon.
Tu es dans le secret des dieux là.
Bien sûr, lu ma wóor dama la ñu bari ñoo doon dégg ñu wax ci langue politique Médina bii nii.
Mbaa doo dem pêcher si fii, tu ne vas pas pêcher là-bas, j'espère.
Non, déedéet, xam nga présidentielle dafa nekk loo xam ne ku nekk loolu day nga ànd ak moom. Boo jógee ci présidentielle, après nga taxaw xool li ci des fan nga jëm. Élection présidentielle du local, du législative. Man nee la bu dee élection locale, benn candidat la muy maire Bamba Fall. Tant que mi ngi soxla moom la jàppale local.
Mais bi Bamba dafa soxla wat.
Waaw, mais bi Bamba soxlawul. Bii ba du Bamba soxla, déggoo ma la, dama la man benn bokk yaakaar du ma ànd ak ñoom.
Dégg nga li wax, l'ami de mon ami est mon ami.
Waaw, mais man moi j'ai man samay xarit bari nañu fépp, yaa ngi dégg. Ma mais du question que xarit mooy.
Mais l'ami de mon frère est mon ami.
Waaw, mais du question xarit mooy tax, parce que Bamba Fall ku ne xam ne ne mooy Sénégal, am na xarit fépp ci parti yëpp.
Waaw, mais day am
Kon du kóllëre moo ko yóbbu ci parti.
Day am ku muy àndal.
Waaw, man am naa ku ma àndal.
Te ki muy àndal day bëgg mu gagné.
Waaw, ma ne ki ma àndal dama bëgg mu gagné. Loolu après ñu day waat rek.
Yéen ñaar match bu non.
Ku gagné rek Medina ngay.
Non, mais douze yéen match boobu match bu neex lay doon.
Ku ci gagné rek Medina. Ku ci
yéen seen match moom, match boobu vraiment ñi ngi naan Yàlla may ñu gudd fan. Ba ñu fekkee le match là, ce serait un match.
Ku ci mënti ku ci mënti gagné rek, intérêt Medina moo ñu tax a jóg pour nu ñu ko suqalee, nu ñu ko defaree ba ni nga xamante ne fi ko mag ñi bàyyi woon démb, ñu gis lu kaw seen njort.
Duel de titan
Loolu moo ñu tax a jóg.
Ok, nee nañ ma temps bi jeex na. Yow xam nga politique, les forces en place, yow ñan nga ni nga gisee politique bi, ñan nga yaakaar am nañu chance réelle gagner présidentielle?
Waaw, suñu matalee seen i parrainage te amuñu benn gàllankoor ci conseil constitutionnel.
Déjà ñu commencé, ñan nga yaakaar ne dinañ romb parrainage? Ñi nga gis ñii ñëpp ñu bëri, il y a plus de 60 nit. Yow soo doon jàpp nga ne au moins di nga jàpp nga di nga am 10 candidats, 5 candidats, ñaata candidats yaakaar nga maximum? Xam nga politique, yaakaar nga dinañ jaaral parrainage bi?
Waaw, xam nga parrainage dafa nekk loo xamante ni kii candidat yi nga xamante ni seen candidature dañ koy validé, dafa nekk loo xamante ni pour nga def ci benn analyse bi ni diw dafay génn dafay jafe.
Non, chance la, je dis les réels, les chances, am nañ chance.
Parce que booy seet, man à chaque fois may dégg ñu ne.
Idi am na chance, da nga koy gëm.
Non, Idi moom kenn waxaale ko moom d'office.
Da ngay wax Khalifa dina am chance.
Khalifa da nga Karim Wade bu ñëwee da nga am d'office.
koy d'accord. Waaw.
Mais da ngay gis ku mel ne Bougane tey, soo gisee mënu ma ne kii day génn. Bougane à chaque fois dama am yaakaar ne kii day génn, matal na parrainage am, dara manqué ko. Su demee ñu ne kii mat parrainage.
Mi ngi terrain bi de.
Waaw, su demee ñu ne kii parrainage am sax matul. Donc côté boobu da nga dal na kenn, dal kenn, dal kenn, du moom rek, du moom dal. Youssou Ndour ku ne gis nañ loolu, Abdoulaye Wade dal na ko diggante ak Abdoulaye Wade. Ñu ne ba ci biir ñu réglé ko, ñu ne parrainage matul, ay dossier baaxul. Donc loolu moo tax dafay jafe pour nga def choix ni kii day jàll.
Ok.
Waaw, mais xam naa ne daal bu sama candidat jàllee, ñoom ñëpp moo leen féete kaw.
Yéen seen candidat, est-ce que di ngeen am parrainage? Loolu moom c'est un problème.
Ñun suñu bagage yëpp mën na.
Vraiment man loolu moom xanaa gars yi, parce que gars yi nee nañu moom yéen candidat wu waa ji ngeen.
Non, loolu Waaw, loolu wax yàq
Vous êtes le candidat du régime. Les gens le disent. Te nee nañu sax parrainage yi foofu ngeen ko yaakaaree pour ñu jox leen seen ay parrainage ngeen jàll. Léegi ñi nekk les forces en place, yow kan nga yaakaar ne mën nga ma tigal ñett ñoo xam ne am nañ chance su nekk président de la République?
Mame Boye Diao.
Waaw, mooy sa candidat la, c'est normal.
Waaw, moom am na chance su nekk président de la République. Te incha Allah bi ci kàttanu Yàlla, moom moo koy doon.
Waaw, loolu yow.
Déthié Fall sax ci màggal Touba gi dañu toog di waxtaan, ma di ko tooñ. Xam nga man dama am vision tuuti. Ma am lu ma gis ci kanamam. Man ko soo gënee góorgóorlu nga dem, yaa di nga génn premier tour, di nga génn. Ci tere laa ko waxee, Déthié mi ngi may dégg.
Kon Déthié jàpp nga ne mën na.
ñu toog di waxtaan lu yàgg. Su góorgóorloo, xam naa ne dina am dara.
Ok.
Mais xam naa ni Mame Boye Diao, entre Déthié Fall, Mame Boye Diao, ñaar ñi daal.
Ñoom ñaar nga jàpp Ñoom ñooy génn.
ñooy génn. Ñooy génn.
Mais Douce, yow tu rêves.
Mais Benn Bokk Yaakaar sëñ bi mënut ñoo gagné ni baal ma nga baal ma. Soo xamee
Mais yow da nga mën a gisee nan nga mën a gisee fas buy daw nekk P, ngay naan man deux bi laay jël wala trois bi.
Kan mooy P bi?
Mais ñoom ay Khalifa Sall ñi ngi fi.
Kan mooy P bi?
Ñoom ay Karim Wade ñi ngi fi. Ñoom ay Idrissa Seck ñi ngi fi. Ñoom ay candidat Benno mi ngi fi.
Xam nga moo tax ma ne di nga mbetteel Xam nga moo tax ma ne di nga mbetteel tuuti, xam nga la mooy mbetteel?
Yow ban planète nga nekk yow tamit? Waaw.
Li wolof naan di nga xeeb.
Xal mu leex, xal mu laax sa daay.
Waaw, tey ñi ngay xeeb nii, nañ dem ba ci kan nga gis.
Kon daal
parce que ñooñu ñi ngi ci terrain bi liggéey. Man li ma lebalee, man li ma gis, Mame Boye li mu liggéey ci suuf ci diir bu gàtt bii dafa jéggi doye, moom sax dafa ub boppam.
Non, yow joué kat PMI, parce que PMI dañuy teg ci tokaar nga xam ne bu gagné dañuy gagné ay millions yu bëri.
Ah d'accord.
Est-ce que du loolu ngay en train di def?
Ah waaw, bu fekkee noonu ko gisee, mais man li ma wax lu ma gëm la. Li ma wax lu ma gëm la leen daal laa xam ne. Man dama ne tout sauf Benno Bokk Yaakaar, parce que doyatuñu ma daal.
Ok, bon.
Franchement li nga xam te ni dig nañ ma ko, wax ma ko ci Medina ni daañu ko fi, te man Medina laa am, Medina laay sagoo.
Dëgg la, dëgg la.
Tey li ñu ma waxoon lépp ci Medina ni Moom lañ fi def, suñ ko defoon tey jii maay doon seen Baay Faal, takk sama ndigg topp seen ginnaaw.
Gisoo ko.
Mais léegi buñ ñëwaatee di fi campagne, lan lañ may wax? Ay nañ jàppalaat candidat bi, su ñëwee bu toogee incha Allah li nga xam promesse yi ñu leen digoon moom dina ko àggale. Doyatuñ ma.
Bon, nee nañ ma temps bi jeex na. Lan ngay tëjee loo xam ne danga laajuma la ko, nga bëggoon ko wax, nga wax ci?
Bi ci jiitu damay maa ngi seetaan sa émission kër Amadou Sow, dama koy félicité ci nomination bi. Mu wax ay wax yu am solo nag.
Xam nga ne Amadou Sow, ku ko xam ku ne dafa yàgg ak ñun. Te 2014 ku ne gis na ne jàmbaaroon ci liggéey bi, ci sunu mandat boobu. Donc Amadou Sow boobu nag moo am wax bu am sens bu mu wax, boo xam te ni man dama koy roy ci moom. Li mu ne il faut savoir pardonner. Parce que dund na lu bari loo xam te ne tey jii nii soo ko gisaatee mu àndaate yeneen nit ñi di ànd ak ñoom di dox, nga xam ne kii muñ ko dëgg la, kuy jéggale, kuy jëlale la. Donc côté boobu ku jar a roy ci loolu la.
C'est un bon politique.
Waaw, moo tax baat boobu mu wax, xaw ma ndax yow dégg nga ko mu Il faut savoir pardonner.
Bu baax.
Dund na loo xam te ni lu méttee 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 méttee, yow boo ko gisaatee tey jii mook ñoom ñu taxaw di ànd, da nga xam ne kii bu dul wàllu it am na lu ko suñu borom jagleel.
C'est un Voilà.
Bi ci topp mooy nañu rafetal te xam ne àdduna bi jeex na ba pare. Ñu ngi kër kër ci di daw, te li ñuy daw di ko wut xamuñu nag suba luy xew. Nit bàyyi na fi, nit daw na ba sonn te la mu bëgg amu ko. Donc su ko defee nañu rafetal. Ñu bàyyi yàqante bi. Mooy waxante lu bon.
C'est vrai.
Waxante lu ñaaw. Jëwante. Fekk nit koo xam ne sa nawle mi ngi jéem pour dem, nga ni xaaral ma fakastal ko. Yow boo ko fakastalee wala nga baare ko, la muy dox di ko wuti, su yàqoo yow du jëm si ci yow.
Dëgg la.
Te moom yàqul ne ko.
Dëgg la.
Aussi bu ñu gisee ndaw la am ambition, nañ ko encouragé, jàppale ko.
Accompagner.
Te loolu lu am solo la. Man mi di wax ak yow nii, du question que dama am yenn kii yu rëy yi, déedéet. Dama gëm sama bopp di ñafe rek. Jàpp ni fi ma teg sama tànk, ñi ma jiitu mag ma ci politique, fi ñu tegoon seen tànk. Dañoo commencé ci zéro. Gëm li ñuy def ba àgg fi ñu àgg tey. Man loolu laa gëm, moo tax dama gëm ni fi ma teg sama tànk day metti, mais un jour viendra. Fi ma bëgg àgg dinaa fa àgg, dinaa atteindre sama objectif. Donc damay ñaan rek nañu dawal yërmande tey suturaal nit suñu biir. Ndax koo gis ku nekk am nga sa ay bopp boo xam te ni Yàlla suñu borom képp moo ko xam, te bëggoo sa nawle xam Ni nga dencale sa bopp say ayib.
Te nawle ko, te muy dëgg. Sutura.
Suturaale la sa moroom.
Sutura.
Boo xamee ci nit lu ñaaw, bu mu génnee ci sa gémmiñ. Soo ko xamee lu rafet nag, ni ko lislaam waxee, mën ko béral ba ñëpp xam ne kii nit ku baax la.
Baax la.
Mais bul dencal sa bopp sa lu baax, xool nit nga sosal ko.
Génne ko ay ayibam Voilà.
wala nga di ko weer. Donte da ngaa gis ne mi ngi ci safaan, ñaanal ko Yàlla suñu borom.
Yàlla génne ko.
Safaan bi mu nekk suñu borom génne ko ci. Mais nekkul loo xam ne koorom ni ko kaay ma diw la, gis nga diw la mu def wala la mu wax, loolu baaxul.
Dëgg, c'est important.
Aussi ñi nga xamante ni dañuy jege kilifa yi ak kilifa gu mën doon, nañuy rafetal, ndax kilifa boo ko jàppale da nga ko jàppale ci njabootam, jàppale ko ci ñoom yàndal.
Dëgg la.
Jarul diw def na, diw wax na, diw leneen leen, amul sens. Li am sens mooy nañu booloo nekk benn.
Nekk benn.
Mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko ci dolli, di waat waa Médina ci lépp loo xamante ni ñu ngi ci jëm ci élection présidentielle yi, nañu xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Xeex amul njariñ. Violence bi nañ ko jël teg ci ko suuf. Parce que li ñu dund ci élection locale, dund ko ci législative.
Ñaanu Yàlla Voilà.
Yàlla bu ko dundati. Sëy yu bari tas na ci. Sunu xale yu bari am nañ ci ay gaañu gaañu. Donc lan la jur tey? Am na ñu bari ñoo xam ba léegi ñu ngi noonoo.
Dëgg la.
Te ña taxoon ñu noonoo tey ñi ngi lëngante di reere ndojee. Mais yow sa relation ñooñu yàqu na ba nga xamante ni mënut leen ànd.
Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel ba présidentielle yi, li ñu daloon ci gannaaw ngal la bu ñu dalati.
Voilà, amin amin. Voilà, nga gis ni nga xam ne moom la ñu terminé, mu nekk des paroles très sages et très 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 important. Moi vraiment j'adhère, parce que li ma ne xeex fajul dara, xuloo fajul dara. Ñun nag mën ngeen bañ a bokk gis-gis, mën ngeen bañ a bokk xalaat, mais loolu warul indi noonoo. Adversité dafa mën a ñàkk, parce que démocratie quand même, diversité, pluralité d'idées la. C'est important. Da nga joxe exemple muy benn kër, muy la famille Diaz. Loolu kese exemple la. Fu ñu fa jamee mooy wane ne mën ngeen bañ a bokk xalaat, mën ngeen bañ a, mais ku nekk nangul sa morom xalaatam. C'est très important. Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu doon wax, mu nekk situation bu extraordinaire bu ñu jëm, muy ñu ngi jëm ci élection présidentielle yu élection yi gën a inédite. Parce que dafa nekk élection boo xam ne ki koy organiser du nekk candidat, et c'est la première fois depuis l'histoire politique du Sénégal mi ngi doog am. Li may ñaan nag ñi nga xam ne ñooy wote, lenn kese la: nañu fal nit ki ci li mu, pas li mu dig ñi ni, mais son programme.
Son programme, effectivement.
Daanuñu fal, dañ daan folli.
Ñu ñaan folli.
Référendum lañ doon def, mais bii dañuy fal. Donc ki ñuy fal, li muy door a defar dëkk bi, ci loolu lañ koy tànnee. Duñ ko tànn parce que rafet na. Duñ ko tànn parce que am na xaalis. Duñ ko tànn parce que jabaram rafet na. Duñ ko tànn parce que am na kër gu rafet. C'est pas ça. Dañ koy tànn parce que dafay dig nit ñi loo xam ne ci programme am. Bu ñëwee Sénégal jóge ci A dem B ou C, donc Sénégal nekk évoluer.
Absolument. Dem B.
Surtout li nga xam ne mooy li ëpp importance mooy Sénégal dafa xaaj.
Dafa xaaj.
Il faut que mu indi koo xam ne au moins dina am possibilité ñëw réuniraat les Sénégalais autour de l'essentiel, et ce qui est l'essentiel, c'est le Sénégal. Fi lañ leen tàggoo, waaye nag du ma fi quitter sans ma fàttali leen li nga xam ne fa lañ jëm, mooy le grand sargal bi Dak Médina def tous les ans.
Incha Allah.
Ñu jëm ci incha Allah ci mois de décembre.
Incha Allah.
Ñu war a sargal nag corps de métier yu bëri. Sargal la femme de l'année, sargal l'homme de l'année, sargal communes yi, les communes d'arrondissement, Plateau, Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Fann Point E, Grand Dakar, xëy na sax ba ci HLM.
Ba ci HLM.
Ñu jël ñi nga xam ne les corps de métier da ñi nga xam dañuy œuvre dans ci social, ñi œuvre ci santé, ñi œuvre ci sport, ñi œuvre ci éducation, pour que kam ñu jox leen référence pour xale yi ñëw. Di leen jox rendez-vous prochainement ak beneen invité. Wasalaam.
Dak Medina.